Ak Nandi fii la boy di jaar di jaare nag.
Jox ko ci.
Respecté Nandi ba faw. Ah, ndax Ñang Baalo jaar na fi.
Waaw.
Kirikou jaar na fi tey. Ku ci nekk bi nga essayé am na loo fa fekk. Boo demee di nga ko wax ñi ci des. Boo leen ko waxul it danañ ko gisal seen bopp. Mais vraiment def na lu rëy ah.
Waaw. Demee na teewul.
Déedéet, ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ba léegi.
Wala ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar.
Waaw.
Parce que boo gisee Kirikou mujjee téye boppam.
Ba pare day communiquer ak coach bi. Nee na ko taxawal. Nee na ko taxawal. Nee na ko yow yaa ngi arrière di dem ci wetu saaku yi. Dégg nga, bu yàggee dama lay avertir bii dama lay baal, yaa ngi dégg. Mi ngi noonu.
Waaw, loolu mooy avertissement verbal.
Verbal a ngi noonu.
Verbal la ko jox. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan ñu ngi lewtu. Ndeysaan Matar Gueye mon ami ma nga ca Amérique. Ndeysaan di doomu ndeyu jam téeri. Ndeysaan Matar Gueye sant yàlla, nit ku baax. Moom dafa gëm yàlla, wóolu ko bët. Matar Gueye sant yàlla la tuddee boppam. Ndeysaan di nit ku baax, doomu ndey jam téeri. Maa ngi koy nuyu bu baax. Jël na tànk ba, Kirikou jël na tànk ba, bañ na. Laay laay la laa. Ay waay Kirikou tey bu wow koŋ nga fi fekk tey. Ndaanaan nga waaye tey fekk nga fi bu wow koŋ. Nandi lan la bëgg? Nandi mi ngi ko doon dóor tànk.
Waaw. Nandi yaram bi bërë la.
Laay laay la laa. Kirikou ak Nandi, laay laay la laa.
Dañoo sonn.
Non, dem nañ ba sonn vraiment. Combat bi mujjee métti, day deex. Waaw. Ay Nandi waay.
Ay waay bay Balla.
Jeex na.
Ay waay bay Balla.
Waaw, xale baa ngi noonu.
Xale ngi.
Ndeysaan kookoy Kirikou.
Xale ngi.
Waxoon naa la Kirikou il est devenu grand aujourd'hui.
Ndeysaan moo ko loolu la wane.
Kirikou est petit nga naan dig.
Si sa jëlal lii si.
Mais il est devenu grand.
Barki yonent bi.
Boy bi màgg na.
Waaw.
C'est vrai que di bëri na combat bu métti. Mais màgg na. Màgg na. Ndeysaan julli na. Kabar na ñetti yoon. Waa c'est vrai dafa sonn. Mbër. Ndeysaan ñi ànd ak mbër ñi aka bëri ay ngaaka, xoolal lii rek ah.
Gars ay police lañu.
Xoolal lii.
Gars ay police lañu.
Ah.
Gars dañoo sibulu.
Non, waxuma police yi, ba ñi ànd ak mbër yi laay wax. Mais mbër mi daan na, mi nga bëgg a def fair play. Doo ko bàyyi mu dem defi fair play. Ñëwal. Gars, du ngeen ma may tuuti. Rëm. May ma lii rek.
Xam du ah la kii.
Boy, eh Rëm. Wuy ma.
Ndak jas.
Mbër.
Waaw.
Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax.
Naka mu?
Sant yàlla bi.
Mais ñu ngi lay féliciter d'abord.
Merci waay, merci waay, merci.
Mais mbër, est-ce que la nga yaakaaroon ak li nga fekk ci Nandi Fall benn la?
Non, moom lu ma yaakaaroon moo amul. Waaw, maa ngi koy féliciter, di koy encouragé. Waaw, di ko wax làmb nii la. Waaw, boo amatee combat bu dul ñun, yàlla ko yàlla may.
Damaa gis Nandi Fall mag la, jiitu la ci lamb, expérience mi ngi fa, mais lamb xale la favoriser.
Mais dama Dama na ko woon.
ñëw nga jël nga say matuwaay. Mais li tax combat bi yéex.
Waaw, dama Dama na ko woon.
mooy da nga faa fekk loo foogul woon.
Xale mooy bëre, mais mag mooy bëre yow. Waaw, man maa ngi sant yàlla bu baax. Maa ngi sant sama yaay. Waaw, man sama yaay kese laa bëgg a dimbali ak sama papa. Daam xam nga daam ñu sonn si man. Daam ñu sonn si man. Man samay subateer, man samay subateer. Bay bala, bay bala, man amuma métier. Lamb kese laa yaakaar. Bëgg a dimbali sama papa ak sama yaay. Am ay boo yoo xamante ni am na man bay bala, man immeuble laa. Man su ma daanoo dëkkay daanu. Dëkk daa am ay xale yu bëri yoo xamante ni seen liggéey dafa yàq ndax man. Parce que sëñ Bamba Bada Ngom Chaque jour sama benn boy si man lay fanaan, ñoom Assane ñaa gaay. Mais maa ngi sant ak Yàlla, ñoom mbaax yi ñëpp. Man du ma gërëm gën affaire de. Waaw, man xale ndaw yi laay gërëm.
Mais ñëwal ma ci combat bi, lan moo tax combat bi yàgg?
Waaw, parce que moom dafa ne woon man nee naa leen ngande, man nee naa leen man ngande. Waaw, man mi man sama jëm bopp, man sama jëm bopp wóor na Sëñ Tuubaa Mbaaxe, pour ma lii du grand combat, pour ma sa premier combat laa bëre. Mais maa ngi sant samay supporter, maa ngi sant ñi ma jàppale yëpp. Baba la, man xale laa wallaahi.
Xale nga.
Baba la.
Xale nga.
Baba la, Baba la, man xale laa. Baba la, sama combat ma taxawee wallaahi ñii ñu ma bàyyi fenn, lekk ma dara, sama jël sama xaalis moom lépp dem ma dox entraînement. Mais maa ngi sant sama supporter. Baba la, maa ngi sant sama supporter booy ama seen fay.
Surtout loolu tey li nga indi nii, foo leen jëlee booy?
Baba la, kenn mën leen tigee wallaahi, ñii ñëpp tukki 3000 lañ dëkk. Man amu ku ma jëndal bolok wallaahi. Man ba ma tig ba ma dee kiliku ba léegi, Ba ma dee kiliku ba léegi ni busuma jëndal bolok si àdduna.
Ak ni nga defee sax.
Mais maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant monsieur le maire Adama Sall, jàpp na si. Waaw, man maa ngi fi, maa ngi fi.
Réussir nga lu neex.
Waaw.
Loo xamante ni tey jii mën na am na feneen fu mu la mën a yóbbu ci kan nga xalaat?
Waaw, ku ma lamb boole incha Allah. Man moom maa ngi fi ndax lamb xale laa nekk samay grand. Waaw, ñii kii lekkatul naanatul wallaahi. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, man maa ngi sant ñëpp.
Ndeysaan, suñu mbokk téléspectateurs yi, si mën nañ dem fële kaay. Waaw, noonu la, loolu ak lamba ànd. Ndeysaan, ñu ngi félicité bu baax a baax. Ñu ngi félicité. Ñu ngi félicité Kirikou, di félicité Jeex Jàmm, di félicité képp koo xamante ne tey bëri nga fii, mon ami. Yow kenn gënu.
Loo dund doyul. Billaay wallaay, Baye Balla Mbuub, yow dañ naan la guddal fan. Waaw, yow moom, yow dañ naan la guddal fan. Barke Sëñ Bamba, sa xol moo rafet, yow géej nga. Waaw, yàlla na la Yàlla lafal cet. Barke Serigne Bamba, yow nii nga mën a mel, doomu nday Modou Mbaye. Billaay wallaay, borom Bantamba TV, loo dund doyul. Maam Cheikh a ngi fa, lame ngi fa, yow loo dund doyul.
Gaa bëgg naa leen de.
Alaaji Baala.
Mais ñaasa.
Alaaji yaa baax.
Booy tere Ndiasse ngi nii.
Waaw, terrain Ndiassé ngi nii, waaw, moo ngi nii taxaw.
Foofu sama fief la de.
Waaw, foofu gox la foofu ba ginnaaw raay guy ga jàpp jàmm gën, maanaam foofu xam nga fa quoi, maanaam jaar nga fépp, yow fépp nga xam.
Garaaw laa Sama fief non, jaaruma fépp sax, mais jaar naa foofu.
Waaw, ba ginnaaw raay ba caare asir, kon li ma la waxee xam naa ko.
Waaw, naa dégg doo ragal.
Kenn du yow.
Mais naka mu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax.
Laay Pata laay Ablaye Diouf.
Waaw, Ablaye Diouf nit ku baax, nit koo xam ne man bu ma doon wax si moom.